Ndox ñu leen di fay xaalis. Su fekkee ne ñoom defatuñ produire bi, léegi nañ téye seen kii. Léegi tam ñun ñu delluwaat fi ñu nekkoon rek, suñuy jabar ak suñuy doom di delluwaat ci teen bi. Bu ko defee léegi ñu téye seen i facture, mais permettre ñu benn agent Flexeau muy ñëw naan day relever wala mu ñuy indil ay facture. Su ngeen ñëwee indil ñu ko itam, pare nañ comme ni ngeen pare pour ñàkk ñoo jox ndox, comme ni ngeen pare pour ñàkk ñoo jox ndox, pare nañ ñun tamit. 1 cent mënatuñ leen koo jox, mënatuñ leen a jox 1 franc, parce que yéen da ngeen ñuy frégaare à chaque fois. Riba ngeen di dundee ci suñ kaw, di ñu frégaare, di lekk suñu xaalis. Sempre da ngeen di lekk suñu xaalis. Loolu teguwut ci yoon. Autorités yi, wax leen ci, wax leen ci. Mister Serigne Mbaye Thiam, yow vraiment ñun dañoo gàcce lañ am, parce que ñun yaakaaroon nañ ne ku mel ni en tant que Serigne Mbaye Thiam, tur bu sell bi nga yor, war ngaa mën a am yërmande ci sa askan wi. As faluñ la pas pour askan wu Kër Madiabel yëpp, mais dañ la fal pour ñëpp nga régler seen problème. Da ngaa bokk ci tànneef yi, mais tànneef gi nga tànneef bi ñu la tànn yow en tant que président de la République, Mister Macky Sall tànn la, def la ngay tànneef, ñëpp wax ne tànneef nga, mais tànneef googu biñ ko déggee am nañ yaakaar ci yow, mais yaakaar boobu gisuñ ko, dafa yekkeeku, dafa yekkeeku vraiment. Gisuñ ci yow dara, gisuñ ci yow dara, te ñu ngi la koy xamal, ñu ngi la koy xamal, di ko xamal monsieur le maire, monsieur Diatta. Ñu ngi lay xamal ne affaire bi sonn nañ, sonn nañ, sonn nañ trop sax, parce que mënuñoo am ndox guddi, mënuñu koo am bëccëg. C'est vrai, merci, merci beaucoup.
Jotee ñu taxaw, ñu leen jox seen ñun nag ñàkkul fayda. Autorité yi ñoo ngi leen di xamal ne leen ndox mi da ngeen koy mën a régler, mënu leen ko suñuy carte bu leen ñu ko laajati. Ndoxu Njaween su ngeen ko mënta régler, mënu leen a régler ndoxu Touba Niane, mënu leen a régler ndoxu Kébé Walo, mënu leen a régler ndoxu Taïba Ndiobène, mënu leen a régler ndoxu Kër Madiabel. Kon da ngeen a war a dégager jox ñoo xam ne ñoo mën kon loolu ñu def ko. Cause bii yaakaar naa ne ñëpp ñoo ko bokk yëg, góor ak jigéen, mag ak
Comme ni ma ko junjoon ci ginnaaw, jamono ji ñu ngi ci marche boo xam ne askanu Kër Madiabel, askanu Touba Niane, askanu Kër Birane Diaw, askanu Kébé Waalo, maanaam ci gàttal dëkk yi nga xam ne ñoo wër Kër Madiabel yëpp ñoo wàcc tey niki 17 ci weeru avril ngir nag joytu li nga xam ne mooy jafe-jafe ndox mu tar bi nga xam ne ñu ne ñu ngi koy dund lu jege 2 at, ay weer, ay fan yu bëree bëri yoo xamante ni askan wi amoon nañ ñu ndox, rawatina jamono koor gi ak naaj bu tàng jër. Ñu dooroon ko nag depuis midi ba tey jii bañ demee ba ci buntu forage bu mag ba. Jamono ji wu ñëw neen ñu ngi taxaw fii nga xam ne moo di ci buntu mairie bu Kër Madiabel.
Ñoom ñëpp nag ñu ngi ràngoo seen i morceau xonq coy ak seen i tiset di daga. Liñ bëgg ñooy na fi Flexeau jógee, na fi indi saafara, wala boog na fi kilifa yi nga xam ne ñoo yor wàllum ndox mi indi ci saafara ni mu gën a gaay, wa ilaa den labbali seen buum ni mu gën a tengee. Kuñ ci joxal may baaraamu tuuma nag mooy ministre bi yor wàllum ndox meek assainissement, di le ministre Serigne Mbaye Thiam, di doomu dëkk bi, di doomu gox bi, ak yeneen i maire yi nga xamante itam am na responsabilité ci lii. Moo tax seen déclaration jamono ji tembe may addu ci lañ koy def. Dañ ci ànd ak ki nga xam ne moo yoroon kàddu booba léegi, di monsieur Niang Gueye, dëkk ci Touba Niane, ak yeneen i naataangoom.
Ñi ngi nuyu population bi bu Kër Madiabel, di nuyu population bu Touba Niane, di nuyu population bu Ndiawène, di nuyu population bu Ñanta, di nuyu population bu Taïba Ndioufène, di nuyu population bu Taïba bu Missirah Diné, bu Kër Mandongo, bu Kébé Waalo. Yaakaar naa ne tey lii ñuy dox, ñun ñëpp ñoo bokk cause bi nga xam ne nii moom la ñuy ñaxtu, muy problème mu ndox mi nga xam ne nii ci ay jamono ci gannaaw dañ loon wax ne suñ ndox mi doyul. Tey nag toll nañ foo xam ne nii passé nañ fu ñu waxee ndox mi doyul, ndax ndox bu amul mooy amul. Lu amul nag ak lu doyul doonul benn. Actuellement ndox mi gisuñ ko guddi, gisuñ ko bëccëg. Robinet yi, yaakaar naa ne léegi miracle la pour nga xelli ndoxum bëccëg mu xelli ndox ci Touba Niane, ci Ndiawène, ci beneen dëkk. Loolu miracle la fu mu ne nii. Ndox mënatuñ koo gis guddi, mënatuñ koo gis bëccëg. Suñuy jigéen root nañ dellu ci teen yi ba avorté nañ. Actuellement ñi ngi yore benn ordonnance boo xam ne 50 000 francs la, te 50 000 francs yooyu li ko yóbbee jigéen googu mooy dafa delluwaat ci teen yi, dem feebar fekk ko fa, fekk mi ngi nekk jigéen ju wérul. Am na ci koo xam ne nii moom dafa avorté, te yaakaar naa ne doonul kenn, doonul ñaar. Ñu nekk nag di jooytu loo xam ne nii. Lu munta ñàkk la, ndax ndox munta ñàkk ci dundu doomu aadama. Bu nu war a jàpp, ndox la ñuy wax. Suñu waree sangu, ndox la ñuy wax. Dëkku àll yi, kenn ku ci nekk xam nga ne li ñuy utiliser ci ndox dafay bëri, ndax da ngay yore sa jur, muy ay fas, ay mbaam, ay xar, lépp dañ koy am. Ñu war di naan, jigéen ñi war di sangu. Léegi jigéen ñi nelawu ci guddi, nelawuñu tuñu bëccëg. Waxtu wu nekk ñi ngi nekk ci robinet bi di xendalaatu 1 heure du matin ba 5 heures du matin. Xendalaatu boobu ñu laan def, tey ñu bëgg ñu koo xañ ba amatuñ ci dara. Loolu nag tey passé nañ fu ñuy ñaxtoo, dañoo dee ñun tey. Suñuy autorité bëgg nañ ñu wax leen na leen démb bi ngeen soxlaa da ngeen a ñëw ci njëkk ak teraanga, ngeen daal laaj ñu, ñu yëkkati suñuy carte ci njëkk ak teraanga jox leen, amoon yaakaar ci yéen pour ngeen fajal ñu suñuy soxla. Yaakaar jooju nag lan leen di wax na leen ñoo ngi leen di jox rendez-vous ci yeneen élection. Yeneen élection moo ngi ñëw, te suñ leen waxee war ngeen a gëm lu leen wax. Ti ñuy interpellé, ki ciy jiitu mooy Serigne Mbaye Thiam, ndax Serigne Mbaye Thiam moom lañ wax ne moom mooy ministre bi nga xam ne nii mooy jiite wàllu ndox mi fii ci Kër Madiabel. Ñu tegaat ci beneen autorité boo xam ne nii mooy monsieur Lay Diatta, nga xam ne nii dañ koo woteel à 100 % au niveau de Touba Niane, au niveau de Kébé Walo, au niveau de Ndiawène. Dafa ñëw laaj ñu suñuy carte, ñu jox ko ko ci njëkk ak teranga. Kon suñu demee ba am jafe-jafe, war na mën a ci yëkkati grain de selam, wane ne lii ñuy ñaxtukat métti na ko, bokk na ko ak ñun, jéem na cee wut benn saafara. Mais moom du Lay Diatta, du benn agent boo xam ne taxaw nga jéem a ànd ak ñun ci xeex bi, wala nga jéem a wane ne lii métti na la. Te loolu nag ñu ngi lay jox rendez-vous yeneen élection yii di ñëw, di la wax na la démb soxla woon nga ñu jox la, ñu ngi lay jox rendez-vous ci élection législative yii di ñëw. Bu fekkee na ndox mi réglé nga ko, xayrun mën ngaa ñëw. Soo ko réglé wut, soxla wun la Touba Niane, soxla wun la Ndiawène, soxla wun la Kébé Walo, mooy yow ak beneen autorité bu mën a doon. Lii la nga xam ne ni moom la waxoon ne nañ ko jottali. Maa ngi ñëw sama benn jigéen, moom it mu wax ci kàddu Ndiawène Rocky Sall.
Asalaamaaleykum.
Yéen mbooloo mi, maa ngi leen di masaxu ci naaju tàng wi, waaye liñ tax a jóg jar na ko. Li tax ñu jóg jar na ko. Ndax fi mu toll nii, boo demee Kër Birane Diaw tey, guttu yaa nga gaare ca teen ba. Heure bii, heure bii, billaay wallaay laa wax, heure bii nit ñaa nga ca teen ba, gune yaa nga ca teen ba. Lu naaj wi tàng tàng tàng, nga xoor ba pare jaaral bi ko dem nekk ca teen ba, métti na. Waaye Laye Diatta ci boppam waroon nañ, ñun waa Ndiéwène ñun rus nañ. Ndax bam ñu soxlaa dafa dawal otom bi ñëw ba foofa, ñu ñëw ci moom jàppale ko ba mu toog. Kon tey jii li mu waroon mooy mu ñëw ba fii, bu ñëwut itam mu yónnee kenn mu ñëw fii siggil ñu. Mu ñëw fii siggil ñu. Loolu moom waroon na ko, waroon naa ñëw fii yónnee kenn mu ñëw siggil ñu. Ndax ñun waa Kër Birane Diaw, ñun waa Kër Madiabel yi daanaka benn lañ. Ndax lépp loo xam ne lu ñu xam fii lañ koy jëlee, ñoom itam lu ñu xam ci ñun fii la, foofu lañ koy jëlee. Ñun nag ñun ci suñ jëmi bopp ñoo moom suñ carte yi. Ñoo moom suñ carte yi. Képp koo xam ne taxaw nga foofa, su la góor yi iskante wut, ñun jigéen ñi ñoo leen di iskante. Bu la góor ñi iskante wut, ñun jigéen ñi ñoo leen di iskante. Ñu ngi ñaan nag ñi nga xam ne ñoo fi toog, su fekkee dañoo manut, nañ génn xabal ñu, ñu seet ñeneen ñu ñu mën a dimbale. Ñeneen nañu ñëw dimbale ñu. Ku manut baxoo, lu yàqu yow.
Asalaamaaleykum. Ñun waa Kër Birane Diaw dañuy wax ba ngoon. Fii ba ngoon suñuy wax du jeex. Li ñuy wax ñun ci ndox mi du jeex. Man dem naa, ñun waa Feleso ñëw nañ fa di renouveler, am ak xale yi problème. Dañoo dem ba direction Kaolack. Bañ demee ñu toog ñu wax ñu lu tooy xepp, nañu danañ fa ñëw. Keroog bañ fa ñëwee, keroog lañ leen gëj a gis. Te janoo toog di leen xaar suba ba une heure ñu door leen di gis. Ba ñëwee lañ fa wax dara amu fi. Fii ci mairie bi eeg naa ci néeg bi gën a kawe, toog jàkkaarloog ñoom ñu wax. Bañ waxee dañ ne ñun waa Feleso ñëw nañ. Bépp dëkk bu am contour danañ ko buddi def fa contour Feleso. Gisu leen ko, yéen gis ngeen ko wala gisu leen ko? Gisu leen dara. Kon ñu xam ne li ñuy wax dara xamu ci. Ku manut bawoo nag lu yàqu yow la. Ku manut du def, mbaa bu defee it du baax. Li ñuy def dara baaxu ci. Nañ fi jógee abal ñu ña fi nekkoon ñu dellu si fi. Serigne Mbaye Thiam, ñu ngi lay wax. Ñun yaakaaroon nañ ne suñ la amee ndam la ñuy am, ndax ci dëkk bi nga juddoo, yaroo ci dëkk bi. Ñu yaakaar ne soo nekk jiitee ndox mi, ñun duñ manqué dara. Duñ manqué ndox, duñ manqué dara. Waaye léegi dañoo am gàcce ndeg yow. Léegi nag su fekkee manoo, dañoo bëgg nga abal keneen koo xam ne dëkkut fi sax, te mu ñuy dimbale. Laye Diatta, yow suñ garab ga nga toogoon di wax, xob ya ruus nañ. Xob ya yëpp ruus nañ. Ndax la nga fa waxoon dara xamut. Da nga toog wax ñu nañu, su ma gañee man feeg weer, man waa Kër Birane Diaw danaa ñëw régler seen ndox mi. 4 weer ci lañ toll. Gisuñ ndox, dégguñ ndox. Gisuñ la, gisuñ sa ndaw. Defut fi dara. Ñëw naa fii di nuyoo léegi sax ñu may ñàkkal fayda, waaye dama leen, dañ ne ma looy wut, ma ne leen ndox laay wut. Ñu ne ma soo koy wut fii nga koy wutee, ma ne leen fii laa ko amee.
Kum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi nuyu ñëpp di leen siyaare, di sant Yàlla bu baax, di gërëm Yàlla, di sant askan wi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di rafetlu lii am fi. Amath, tey sama yaram dafa daw. Ndax li tax sama yaram dafa daw, Amath, ñun dañoo bokk Saalum, bokk Sénégal, bokk département Nioro, bokk lépp. Yàlla def ñun ñëpp ñuy dund ci benn gox, di demalante, dikkalante. Tey jafe-jafe bii nga xam ne moom la fi population bi wax ak jafe-jafe bii nga xam ne moom la fi askan wi wax, Amath, képp koo xam ne dégg nga ko te mettiwu la rek, yow doo gor. Ndax Amath, ñun mënuñoo comprendre ñu nekk ci dëkk boo xam ne population bi dañ leen di jox ndox mu doy, population bi toog ay 3 at, 4 at duñ am ndox. Amath, lenn li metti na. Amath, lenn li metti na. Ñi nga xam ne ñooy suñuy autorité nekk ci dëkk bi ak ñi nga xam ne ñooy suñuy autorité nekk Sénégal, nañ ñu dimbale ngir Yàlla. Jafe-jafe bii nga xam ne waa Touba Niane ñi ngi koy jooy, waa Kébé ñi ngi koy jooy, waa Taïba Ndioufène ñi ngi koy jooy, waa Njawar, waa Ndiéwène Birane ñi ngi koy jooy, waa Kër Mandongo ñi ngi koy jooy, waa Loyeen, waa Ngirène Ali, ñëpp a ngi koy jooy. Nañ ñu dimbale ngir Yàlla. Waa Ñanta ñi ngi koy jooy. Nañ ñu dimbale ngir Yàlla ñu faj jafe-jafe yi. Ndax Amath, exemple bi ma la si jox, démb damaa war sama moto dem si dëkk yi. Mais bi ma demee Ndiawène, damaa bëggoon a dëppaat. Ndax li tax ma bëggoon a dëppaat, da ngay gis ay nit ñoo xam ne Yàlla dafay nekk ñu am ñu yore biir, nekk sa teen ba di wëgg ba avorté. Te ñi nga xam ne ñoo ñu jiite, kenn amul kenn koo xam ne sa jabar wala sa doom ma ngi sa teen ba di root. Nañ ñu dimbale. Ñun li ñuy demandé jafewut. Flexeau dafa am contrat buñ signé ak moom. Contrat bi ñetti point moo ko tënk. Ñoom dañ ñoo wax ne danañ leen jaay ndox, ñun ñu ne ko danañ ko jënd. Mais buñ koy jënd, mu ne ñu danañ leen jox ndox mu doy, ndox mu sell, ndox mu dul coupé. Mais Amath, boo amul ndox mu doy, Amoo ndox mu sell, amoo ndox mu dul coupé, kon buñ la indil facture. Te ndox mu doy sax loolu obligatoire la pour ñun ñëpp war kaa mën a am. Mais buñ demee ba dëkk di toog lu mat ay at wala dëkk di toog 6 weer amuñ ndox, amat nañ seetaat suñu bopp. Interpellé li nga xam ne moom laay def comme déclaration, li ma gën a intéressé, dafa am ñoo xam ne dañ koo laal te man dama see xam lu ma leer. Man ku ma xam-xam ne man ñi far Ablaye Diatta si laa bokk. Man damaa ànd ak moom dem Njaween, waa Njaween génn wax ko seen soxla, waa Touba Ñaan génn wax ko seen soxla, waa Kébé génn wax ko seen soxla, waa Taïba Ndioufène génn wax ko seen soxla, ñoom ñëpp waa Ñaanta jox wax ko seen soxla, ñoom ñëpp ñu bàyyi li ñuy def ba wote jotee ñu ñëw woteel Ablaye Diatta. Kon ñun buñ amee lu ñu metti duñ dem si kenn, si Ablaye Diatta la ñuy ñëw jooy ko ko. Doon na rafet, doon na rafet, doon na rafet buñ ñëwee fii si buntu mairie bi, moom mu nekk si biir mairie bi. Li gën a rafet ak li nga xam ne moo gën a nekk respect, ñun duñ ay mbaam, duñ ay jaam. Na génn wax ak ñun, bu dee benn moo mu dem, mais danañ ko ñaawlu ba fa ñaawlu yem. Ñi ngi wax population bi yëpp, di wax ñi nga xam ne dëkk yoo ñu wër yëpp, ne leen am nañ suñ soxla, ñëw nañ ba si buntu mairie di ko jooyal Ablaye Diatta, génnut wax ak ñun. Na ko ñëpp xam, Ablaye Diatta ñëw fi di ko wax, ñu ngi koy wax suñ soxla, waxut ak ñun.
Est-ce que mu ngi fi?
Mi ngi si biir. Ablaye Diatta mi ngi si biir. Bu fi neewut première action fi, bu fi neewut deuxième action fi, ndax ñu ngi si biir di réunion. Boo ootee da nga ko fekk si biir. Da doon rafet mu ñëw wax ak population bi. Bu leen mënta kii sax mu laaj leen lu seen problème, lim si man mu jéem ko si. Beneen bi nga xam ne moom laa koy def, Serigne Mbaye Thiam na xam ne doomi Saalum la, na xam ne fii la juddoo, fii la yaroo, te dana nekk gàcce te dana ruslu ñu jox la ministre bi nga xam ne yaa yor wàllu ndox mi, ay dëkk yoo xam ne matul 1 mètre sa dëkk di ñàkk ndox. Loolu rek gàcce la. Nañ dimbale population bi, sonn nañ. Nañ dimbale population bi, ñu ngi souffrir. Lii dafa ruslu, lii dafa gàccewu. Nañ dimbale ñëpp, nañ dimbale nit ñi ñu am ndox amat. Ñun bañu ñoo fay ndox, mais nañ ñu jox ndox mu doy. Beneen bi nga xam ne moom lay lancé, maa ngi leen koy wax fii ko sumboon nañ ko fi, Yàlla def am nu mu demee, mais nee naa leen combat bi suñ bakkan lañ si teg. Flex o danañu abal fii.
Ñu nekk ay mbokk ba nga xam ne li ñu bokk am ko ñoo ko war a bokk. Fii ñun Touba Niane duñ ñu laajte, ñun duñ leen laajte. Li ma bëggoon rek, bu nit amee ay soxla dina ko jooytu ci kum yaakaar, waaye kilifa kenn du ko bett, kenn du ko ñett. Te ki nga xam ne boo ko ñëwee jàkkaarloo moom, war a wax ak moom mu déglu la, booy sànni xeer pour mu déglu la du rafet. Li leen di métti du tey lañ koy xam ñun. Équipe municipale bii monsieur le maire Ablaye Diatta miy jiite, Yàlla def na fekk ngeen fi ay conseillers ak ay collaborateurs. Li nekk Njaween, li nekk Kébé ak Touba Niane ak yeneen dëkk yëpp, duñ ci lu ñuy xam tey tey tey. Dañ ko xam, am luñ ci yëg, nekk commencé nekk ci ut ndomboy tànk fii ci commune bi, ñu ñëw ñu jooytuñu ko, ñu ciy dox te munuñ jéego buñ yëq na leen jéego bi ci lañ toll. Munuñ loolu de. Borom kër day génn këram uti dépense, ka ko may ak ka ko lebal du ñëw ci jabar ja ak doom ya naan ko lii. Léegi-léeg sax nga gis koo xam ne jël na lu moomu sax pour dundalee ci njabootam, wala mu jaar foo xam ne bëgg a dundal njabootam wala bëgg a defar mu baax, moo tax mu nangoo baissé. Ban monsieur le maire mii ak ñun ñi ànd ak moom ci jéego yi ñu nekk, duñu ko mun a ne wax nañ ne dañuy taxaw fee rek génn kii. Kii biñ installé maire fii, ñu toog fii, ñu toog ci salle bii, démb la am 2 weer. Ay junney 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 problème la ñuy fekk loo xam ne ci Sénégal la, wala ci commune bi la, wala ci Kër Madiabel la, wala li wër Kër Madiabel la. Mënuñu wax ne tey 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 dañ leen di indi saafara wala réponse boo xam ne moom mooy tax suba ñu ne maire jël na engagement ci ndox boobu. Parce que am na ko wax ne compétence transférée bi du wàllu maire. Bu ngeen ko xamee rek muy benn. Ñaareel ba, comme ay kilifa ngeen yéen ñëpp, damay wax ci ñi ma gën a xam, ñaam yi ak Njaay ak sama sët bu ñaaw bi nga xam ne muy Serigne Mbaye Kébé, pour wan leen ne leen ni ngeen kuréeloo ak ni dëkk yi organisé woo, waroon nañoo tànn ba ñu waxtaanee ba pare ne nañ dem seeti monsieur le maire waxtaan ak moom.
Avant marche di am. Bu ñëwee wax ko problème bi, mu wax leen li muy def ak fi mu toll, bien que waroon ngeen dem tamit ci commune bi nga xam ne population bi li ëpp dañ naan commune u Gént Kay lañ bokk, pour que ñoom it maire boobu, autorité boobu war a am information, parce que du comme ni may wax rek, kilifa doo ko njett, doo ko bett. Te li ciy problème su ñëwee posé ko ñun équipe bu bees bii, maire bi am na ay jéego yoo xam ne ci biir Kër Madiabel moom ci fa mu dëkkee, dama ko waxaat sànq, Saam gii ci biir Kër Madiabel la, matul sax 1 kilomètre ak forage wala 500 mètres. Xëy na sanguwut, xëy na am na ñoo xam ne dañoo war seen welo dem Kudam uti ndox. Li may wax bu dul dëgg ban ngeen xam. Plombier yi nekk ci Kër Madiabel xam nañ loolu, xam nañ sax branchement yi, problème yi ñu ciy am parfois pour que mun a am ndox. Gox yi ciy gën a mën a am ndox normalement fii ci Kër Madiabel, bu dul Léona presque ak Santhiaba à la rigueur, parce que ñi ci des dañoo nekk ci pente. Dongo nag ñi ci nekk ndox, ndox du yéeg, ndox wàcc la gën a mën. Yolngo boo gis, mosoo gis ñu ne la yolngo bi dafa jógee fi gën a suufe jëm ci fi gën a kowe. Déedéet, fi gën a kowe rek jëm ci fi gën a suufe. Dëkk nag du kër. Commune du benn dëkk. Bien que dañuy wax commune de Kër Madiabel, mais dañuy jàpp ne yéen ci commune de Kër Madiabel ngeen bokk. Ban lii seen soxla ak seen yitte, wax leen ñu ko ci ni mu gën a sellee, ci anam bi gën a rafete ak ni mu gën a yeewee, ngeen am ndox mu sell ak ndox mu baax ak te doy. Ñu def ci ñun it jéego, mënuñ leen koo wax parce que flex au privé la. État moo décidé jël ay repreneur. Ñooñu amoon na ku fi nekkoon, nit ñi yaakaaroon nañ ne état la, muy SDE ak SONES, mais nañ fi nekkee woon liggéey lañ doon def ba seen contrat yi jeexee, ñeneen ñëw. Ñooñu tamit li nga xam ne mooy jafe-jafe ak manquement population yi di ñu ko remonté, dañ koy yeggee foofu ba ñooñu bu fekkee ne dafa jar seen contrat liñ ci war a rectifier yépp ñu rectifier ko. Loolu état dafay jël li xew Kër Madiabel, li xew Taïba Niassène, li xew commune bu nekk ci gox bi ak ci Sénégal, pour que bañ na ba ndox mi joxul ko benn société, ay société société lañ koy jox. Société yi nga xam ne ñoo ciy gën a baax bu ëllëgee ñooy continuer, bu fekkee ne ñi nga xam ne seen liggéey baaxul su boobaa dañuy arrêté. Jafe-jafe yi ñu am nag ak yi ngeen am yépp ñu bokk ko ñun ñëpp ci suñ tund Kër Madiabel ak lu ko wër, dinañ ci jox jéego. Loolu la ñu mun a wax nit ñi te ñu éviter aussi, parce que turu marche dafa rëy, turu presse génnee ay morceaux yu xonq nangam, dafa mel ni Lay Jaata mi nga xam ne mooy maire ak équipe am bi mu àndal ñoo indi ay jafe-jafe yoo xam ne yéen dund ngeen ko 10 at wala 5 at wala 3 at ci gannaaw. Donc loolu rek laa bëggoon dolli.
Donc ginnaaw bu ñu leen nuyuwaatee, na bëggoon ngeen tekki morceau yu xonq yi ñu waxtaan tuuti, s'il vous plaît. Dindi leen morceau yi quoi, dindi leen morceau yi, jaru ko, dindi leen morceau yi, dindi leen ko rek, dindi leen ko. May leen ma ngeen dindi morceau yi rek. Non, non, du loolu, dinaa ko gis sax. Ma li ma ko gis moo tax ma bëgg, li ma ko gis moo tax ma bëgg ñu dindi ko, parce que jarul morceau bu xonq. Li ñu boole fii jarul morceau bu xonq. Maa ngi leen di nuyuwaat, di leen gërëm, di leen sant, di leen jaajëfal ci lu dal lii ñuy def nii, parce que duñ fi am dara lu dalul. Wolof yi nee nañu bu la xët-xët mayee mburu, boo defee ndànk am sokola boo ci diw. Donc nañu dal, ñu am mburu, am chocolat. Li Babacar wax, duma ci dellu si parce que loolu laa gëm. Bi ñuy campagne, wax naa ko, bind naa ko ci sama manifeste. Ñi mën a lire français mun nañ ci dellu, ñi mënul lire français traduiroon naa ko en arabe, parce que man damay yaatal, seede Yàlla. Boo leen xoolee manifeste bi, am na fu ma bind Élection bi passé, man maay maire ñi ma fal, ñi ma votel, man maay seen maire. Waaye ñi wotel keneen, maay seen maire. Ñi wotewul, maay seen maire. Donc loolu, ci loolu laay dox nii, te ci loolu laa fas yéene dox ba mandat bi jeex. Amul nag pression buy tax may def li tax may def sama diggante ak Yàlla. Te jarul ñu koy wax. Su ma sañoon duñ ko wax, su ma sañoon dañ koy gis. Ñi ma xam man fii Kër Madiabel xam nañu loolu ci man. Soo tegee soxla bi ci kaw table bi, en principe maa ngi ci. Bu sottee di nga ko gis, bu sottiwul mu nekk sama naqar man kenn, parce que bëgguma la ko wax. Yàlla miy dogal dogal leneen, nga dëkkale ma fu ma dëkkul. Nga koy wax ci mbedd mi, joteeg mbay wala joteeg booli wala joteeg Baye Ndiaye lay jaata moo ko fi waxoon. Ñoom dama leen di musal ci loolu. Babacar nag wax na ko léegi léegi, nguur bu nekk bu gën a gàtt ci 100 jours lañ koy natt, maanaam 3 weer. Xam naa nag ñëw leen pour natt ma, da ngeen ñëw pour loo xam ne nii daf leen a metti te man neexuma. Li leen metti neexuma. Moo tax marche bi nii, man dégg naa ne yéen a ngi koy waaj a organiser. Babacar wax na leen ko nag, démocrate la, mooy su ma àndul ak yow sax dinaa xar sama tànk tubéy ba nga wax li ngay xalaat. Bu ñu bokkul xalaat bokk, dinaa fexe ba yow sa jubluwaay ak sa xalaat nga wax ko. Biñ ma yëgalee marche bi, dañ ma laaj ndax nañ ko tere. Su ma waxoon waaw, peut-être du ngeen yegg si fii. Nañ leen ko tere, te boo leen forcé ngeen daje alkaati yi. Man yéenewuma leen loolu, surtout que li ngeen ma wax effectivement du mbiru mairie. Ndox moom nekkagul compétence transférée, mais ñun jàpp nañ ne lu yëngu Kër Madiabel suñu mbir la. Moo tax dëkk yi nga lim nii ñooy septième quartier. Donc ci Kër Madiabel lañ jàpp lañ bokk. Ñun de jàpp nañ ne waruñu naan waa Touba Niane di mar. Loolu mooy suñu pas-pas, te loolu moo tax tuyaux yi yegg si fa, parce que ku jóge Touba Niane am nga mbokk Kër Madiabel. Su ma waxee Touba Niane nag, wax naa dëkk yi ñuy jox ndox yépp ci ancienne communauté rurale u Kër Madiabel ba ci gént kay. Mu jàpp ne sax gént kay dafa ñëw bi dugg biir Kër Madiabel. Mais bu ñu waxtaanee rek, jàpp naa ne mën nañ wut ay pexe yu baax pour génn ci. Càmbar mbiru ASUFOR bi, parce que man damay bind rek, damay bind rek. Moo tax, parce que bés yi laay xaar, le 18 mars la woon, pour ñu xool xaalis bi fa desoon, naka lañ koy saytoo ci compte yi mu nekk. Kaolack am na benn compte, Ñaari compte Kër Madiabel am na benn compte. Xaalis bi mu ngi nii, ñu bind ko, mais bind bi doyuñu woon. Dañ jàppoon ne trésorier bi dafa war a dem Kaolack, génneel ñu exactement li nekk ci compte bi te banque bi wax ko. Bu ñu ñëwee fii, ñu teg ko, teg jafe-jafe yi, lan moo am ci ñi nga xam ne nii forage F1 bi wala F2 bi ñu ngi leen di servir. Li ci wàllu mairie, ñu génne ko, téye ko, natt ko, xool ndax entre 19 millions yi ñu wax ak 18 millions yi ñuy séentu, lan la mën a saafara, parce que il est clair que mënul saafara problème bi, mais mun na ko woyofal. Donc loolu 18 mars la woon. Ñu ngi ci di dox. Senelec ma ko yónnee message, mun naa leen liiral fin message bi. Wax naa ko problème mu courant bi ñu am, parce que loolu moom responsabilité am la directement. Problème mu courant bi muy fay di tàkk, mais ci biir loolu courant bi dafa am impact ci ndox mi. Ma wax ko ko. Je lui dis: cette situation ci-dessus décrite entraîne aussi des inquiétudes au plan de la sécurité, en particulier dans la périphérie de la commune. À cela s'ajoutent les impacts sur la distribution de l'eau, allant de la baisse à la coupure totale. Je soumets à votre appréciation cette difficulté et souhaite obtenir votre accompagnement pour sa résolution. Je vous souhaite une bonne fin de soirée. C'était 22 heures. Directeur général bu Senelec laa yónnee message bi. Le même jour, ma yónnee message le directeur des opérations de Flexeau. Je lui dis, c'est à propos de la situation de la distribution de l'eau dans la commune de Keur Madiabel et ses environs. Les populations éprouvent d'énormes difficultés depuis quelque temps à trouver de l'eau, qui constitue une denrée précieuse, surtout en période de ramadan et de chaleur. Si votre calendrier le permet, je souhaite vous rencontrer pour essayer de trouver une solution. Je vous remercie d'avance en vous souhaitant une bonne fin de soirée. Démb heure bi mu ngi fi woon, te démb ñëpp jàpp nañ ne samedi la. Yaakaar naa ba 15 heures mu ngi fi. Wala fi nag dinañuy wax yaa moom yëf yi, bu la doyul fabal yóbbu, du la doy. Lii maa ngi koy def ci loo xam ne ni dama jàpp ne dañ koo bokk, mais ndànk rek, ndànk rek. Ñëw na, am na lu ma wax, am na lu ma ko wax, te bi ma koy recevoir fexe naa ba président wu commission bi yore ndox mi teewee ko. Xaw ma lu mu doon def, xaw ma ndax mu ngi doon togg ndogu, xaw ma ndax mu ngi doon dem marché, xaw ma ci lu mu nekk, sama yoon nekku ci. Dama ko woolu, mu dagg li mu doon def ñëw, parce que dama ko sant sur cette question mu taxaw ci, xar ci tànku tubéyam pour ñu am ci ay solution. Lim ma wax nag, ma wax ko ko, jàpp naa ne déjà talaata dinañ ci continuer avancer. Du ma ko fi wax parce que su ma ko waxee mun ngeen yaakaar ne dama leen di baab. Baabuma kenn, sama responsabilité dinaa ko dox. Lu ci sotti ñu santee ko Yàlla, te amul fuñ ko àppul. Yàlla nag daf ñu dimbale. Le ministre de l'eau et de l'assainissement doomu Kër Madiabel la, muy Serigne Mbaye Thiam. Ñu ànd ci élection yii, Bëgguma ci télé bi ñuy génnee lii, day mel ni moom la ñuy jam. Man amul problème, man bu ngeen jamee du dugg, mais moom mérité wul loolu, parce que li may def ni ci moom la jëm. Mais man du ma tëb dem seeti ko. Mënoon naa ko def, Babacar bi mënoon na ko def, Ousmane mënoon na ko def, mais du noonu. Jege ko warul tax duñ xam yoon yi mbir mi war a jaar. Damay mel ni meeru Gént kay mbaa ma mel ni meeru Ourossogui, fi muy jaar laay jaar pour ñëw tegal ko ay këyit yu koy permettre buy liggéey mu liggéey ci luy jaar yoon, parce que du ma ko wàccloo tali bi. Kilifa la, c'est pas parce que Kër Madiabel la dëkk war na tax ma teg ko pression ba mu def loo xam ne ni waru ko def. Ëllëg ak si biir suñ ko ŋàññee man lañ ŋàññee, parce que Kër Madiabel laa dëkk. Moo tax dama koy tënkal ay këyit yu leer, yóbbul ko ci ay anam yu leer, nekk monsieur le ministre di bugg naa nga taxaw ci. Seen réseau ñoom ñooy wax kan moo ci intervenir, ñooy recruter ki ci nekk, ñoo koy fay. Bu defee lu ko doy xayrun, bu deful lu ko doy ñun clients yi mun nañ ko ko wax, mun na ko fa dindi. Mooy gérer facture yi, mooy gérer entretien réseau. Ngir Yàlla buñ leen tooñ, buñ ci amee jafe-jafe nañ leen ko wax, loolu mooy li gën a rafet, parce que nit du tooñ. Donc man loolu vraiment bëggoon naa leen ko dénk. Luñ leen tooñ nag man pare naa pour jàpp ci.